Gestes et les actes nañ gis. Ci nañ am droit tey focus, taxaw teg ci suñu tànk, taxaw teg ci suñu xam suñu loxo, taxaw mën cee wax. Lii moom moo tax tey ñu ciy wax. Ndax nag lu ñu fànn kenn du ko géex. Mais dama ni man déjà nit ki, comme ni ma la ko waxee woon dès le départ, Miss dafa ñëwoon fekk fa ndem si yàlla si, ndem si yàlla fi jóge fa, ay doomi ndem si yàlla si taxaw gàmmu, kenn saxalu leen suukar. Ñu ni ba seen yaay doddoo ba léegi moom moo leen téye, jooyuñu dara. Kon wax ji waroon naa frankulaay. Mbir mi daal di jàll. Ñu jotaat ay information, am na ñu nga xamante ne nekkuñu Sénégal, wax naa la ko, chaque jour seen làmmiñ ñëw ci Sénégal. Chaque jour ñooy tas Sénégal. Te it tamit lu ci bari dañuy taxaw di ci fen. Waaye nag yokk lu ci bari dañuy yokk, waaye lu ci fen du bari. Ndax lépp lu ñuy wax nit ñi ngi koy ngurum ngurumee. Waaye dafa neexul. Dafa neexul nga nekk tey si sa sëy, sëy am influence. Sëy bi nga xamante ni sax nit tegul fenn ki nga xamante ni moo di sëyam sax, am na ñeen ñoo xamante ni sëy bi day am influence, kenn mu ci dara. Sëy boo gis am na ñu bëgg, am na ñu bañ. Mais tey ñëpp ñi nga xamante ni bañoon nañ diggante bi, tey taxaw nañ jubilé. Tey ñëpp ñi nga xamante ni ku ko nar woon xeeb, xeeb na ko, ko nar woon yëpp, yëpp na ko. Am na lenn loo xamante ni daf mooy natt ci sa bopp d'abord bala nga ko def doomu aadama. En plus nit da nga jur ay doom ñu ay jigéen, te sénégalais léegi danoo xewal loo xamante ne ay règlement de compte moom ci dëkk bi. Da ngay def nit léegi léegi dara, ñu dem des années, nga foog ni da koo fàtte, ñu ñëw fayu ko li nga xamante ni moo di sa njaboot, te da nga am njaboot.
Dëgg la de.
Am na loo xamante ni ça cesse. Image bii ñun soxlawuñ ko. Dama toog ba mu yàgg ma ne Aziz ana mbokkam, ana entourage am, ana ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko jege, ndaxte doole waxul dëgg. Doole waxul dëgg, te nekkuñu ci dëgg dëkk bu nga xamante ni nii danoo war a tiim dëgg taxaw di ko laam-laamee, mënta nekk. Songuñu kenn, attaqué wuñu kenn, danoo gis loo xamante ni dafa metti ñu koy wax. Waaye nag dafa nànk. Est-ce que ki nga xamante ni ba mu dëddoo doom yooyu mu téye ba toomay def témoignage bi, est-ce que loolu kii nga xamante ni ñëw na mën na ko? Mais des fois nit ki yow tu joues avec le feu et tu connais pas. Ba pare nit ñi dañ lay jël jox la nit sarake la ko, terewul ñoom ñoo la gën a utiliser nit ki. Sénégal ban monde na nekk?
Kenn xamu ko.
Kenn xamu ko. Mel ni lépp ak lippoon nit ñi naan fowul, ma ni ko non non, arrête, fo na, parce que mënoo juddoo tey jii Pikine gii ko ñu ci bari dañ ko bind, daf ma métti. Bind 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 Aziz Ndiaye na fowul. Ba mu nekkee xale dafa métti, xam nga dafa métti ma ankay, ndax mënuma concevoir yow nga lijjanti ba dégg promoteur bi, wax naa ko ca terrain Elimane Lampa. Ma ne ko waaye lijjanti nga ba dégg directeur bi, ndaxte réew dëkk ci rek doy defar réew lañ wax. Te réew mi daf fay image. Kuy dox ci social la yow lay woo. Kuy dox ci dëkk Seydi Hadji Malick bi ci lu baax, ci yoonu Tijaan, ci yow lay xalaat. Murid noonu nga koy defee, Xaadiriya barki Demba Njaay noonu nga ko defee, laaj ñoom bekkaay. Xoola continuité boobu nga nekkoon ba am benn charisme bi, ba am benn respect bi. Benn affaire ci àddina war la koo war a mën a yàqal, waxtaan dëgg ca la. Te am na lenn loo xam te ne xol du om ban koy bës. Lii moom ça cesse. Te de première position en est que les vidéos stockage yeeg yëpp kenn bañu ko. Fii nit takk na fi nit may ko jet privé te nit yëg ko.
Barke Seydina.
Lu leer laa lay wax. Fii nit takk na fi nit yóbbu ko ba Washington.
Kenn yëgu ko.
Kenn yëg ko. Waaye lépp nga exposé ko, dëgg neexul bu ci nit ñi waxee tamit kenn du ñu Yaa leen ko may.
Yaa leen ko may. Yaa leen ko may.
Alors loolu les je pense que ni leer na. Donc mu nekk loo xamante ni gis nañu diggante démb ak tey li nga xamante ni moom mooy plusieurs versions par rapport ak divorce bi wala point divorce sax la point d'interrogation ci ki nga xamante ni moom mooy Miss. Waaye aussi dafa soulever waat beneen question muy par rapport ak kii di Aziz Aly Ndiaye ak viom, parce que comme ni ngeen ko waxee aussi, c'est une personnalité.
Moom laa wax, loolu moom ma métti man, c'est ça qui me fait mal.
Parce Bari na lu mu réussir fii ci Sénégal yoo xamante ni bari na ci génération yoo xamante ne.
Je le dis et je le répète.
Réussir wuñ ko, xaaj ba defuñu ko.
On se rappelle de li nga xamante ni moom mooy déjà c'est un entrepreneur, yor entreprise bu mag.
Ah oui.
Vraiment di innover, di teg, mais aussi lépp loo xamante ni jot na ko def fii ci Sénégal ci làmb. Tey làmb bu yeggee fenn fii tey moom daf ci jouer rôle bu baax a baax a baax. Je pense que ni bu ñuy wax, c'est par rapport ak image boobu nga xamante ni moom amoon na ak respect ak sympathie bi nga xamante ni am na.
Moom lañ ko xamee.
Donc bu fekkee am na yoo xamante ni da ngay may sénégalais ñu commenter ci sa vie, parce que des fois ñu dugg lire commentaire yi, bu ñu ko gisee ñu ci bari dañuy wax que ni donc mënoon na éviter li. C'est vrai que ni mariage.
Ba pare benn mbir.
Ku la neex.
Xam nga li tax mu metti?
Xale et tout ça là, mais am na loo xamante Il faut que nga koy
Xam nga li tax mu metti? Xam nga li tax mu metti? Pour le moment Miss dafa bu demee dama perte. Encore aussi damay wax ci deux camps yëpp, yàlla rek laay waxal. Ndax xam nga li tax mooy perte? Aziz fi mu ne dafa piriju. Xam nga góor gu piriju mooy góor goo xamante ni même boo ko bëggu, même boo koy wan bëgguloo gis.
Dëgg la.
Dafa nopp xale bi. Waxtaan dëgg ca la.
Mbëggeel mën na lu ne.
Mbëggeel mën na lu ne. Xam nga kon demu Miss du solution.
Wala même bu dee solution, c'est pas pour le moment. Bu dee pour le moment, moom mooy nekk perdante plus, parce que Aziz dafa nopp. Te maytul ma nag góor goo xamante ne dafa nopp, góor gu nopp yedd mënu koo arrière loo, boo ko dàq jiwoon sax mënu koo arrière loo. Aziz dafa engagé, te ki mu engagé du gelam, jabaram la. Attention foofu. Sama maam dafa wax foofu ñëwee nan taxaw ñu arrêt. Ñu def attention ndaxte du gelam, jabaram la, mais tamit nit dund na jabaram le plus bonheur te wanewu ko d'une certaine manière.
Jëfeewu ko à ce point.
Il faut qu'on arrête.
Mais Adji Mass, xanaa xamoo ci kaw loolu nga wax noonu ne jabaram la, mais bu fàtte ni Miss aussi jabar la.
Ah.
Te ba mu koy takk xale bu ndaw la. Âge bi xale bi am tey bi mu koy takk, Miss tollu woon na ci âge boobu. Xaw ma nag ca ba âge boobu la ko takk wala takku ko. Mais en tout cas takk xale warulaa tax a def comportement xale.
Ah oui.
Parce que tey xale nga takk, d'accord, on n'en disconvient pas. Aïcha bu ko neexee cëppi cëppi, bu ko neexee bajantu, bu ko neexee def lu ko neex, parce que ci âge boobu la toll. Tey Aïcha la muy def, Miss mënu koo def, parce que Miss am na loo xam ne dépassé na ko actuellement nii. Mais Aziz moom mi nga xam ne moom mooy góor, suñu borom def tey mu def ko kilifa, Yàlla def ko mu yor ñaari soxna, du benn soxna. Am na loo xam ne nit parfois il faut nga di ko sóoraale. Parce que jabar dañ koy jox benn cër bi. Am na loo xam ne parfois boo ko defee, duñ ne ñàkkoo ko, duñ ne joxoo ko cër, mais am na ñoo xam ne mën nañ gisee ni kat peut-être cër bi nga xamante ni tey ji moom moo war, yaa ngi koy def, waaye n'oublie pas que ni ka nga bàyyi ca kër ga doon jigéen, doon sa aawo tamit jigéen la, te xol la am comme tout le monde. Te am na loo xamante ne nii ku ne neex na ci biir xol, dafa fekk dundoo ko. Bu ko dund ku nekk xam ne neexul. Te jigéen boo ko yoree da nga koy jox cër, da nga koy respecté, teg ko ci condition bu normal ak condition bu baax, te mayoo ko jàmm, mayoo ko salaam tamit moog zéro. Parce que dégg naa ci benn audio, xaw ma Miss la, xaw ma du Miss, parce que audio yi parfois mën nañu jékki-jékki dugal benn audio ni diw diw la. Mu di ko xamal ni ko seen entreprise bi entreprise familiale la, waaye tey teg ma ci château, defal ma lu nekk, may ma jàmm, may ma salaam, moo ma ko gënal. Mi ngi ci biir TikTok bi, xaw ma Miss la, xaw ma du moom. Donc parce que situation parfois bu ñëwee, kenn ku nekk ak fi ngay fëlee, kenn ku nekk ak ni ngay waxee, kenn ku nekk ak ni ngay jëfee. Mais en tout cas daal góor ñi de manière générale nañuy bàyyi xel.
Non mais
soxna yi nga xamante ni ñoom lañ njëkk a takk ñuy aawo yi, ñu takkaat moo xam ñaareel la, ñu takkaat moo xam ñetteel la, moo mu ñu takkaat moo xam ñeenteel la.
Yaa ngi dégg.
Xëy na yemale yemale.
Mënul Masamba.
Masamba yow ak.
Non, yemale mënul ne.
Demba.
Xam nga li tax mënut a nekk? Ndax doom des fois da nga koy jur sax am benn doom boo xam ne moom moo la gënal.
Sa choix lay doon.
Waaye suñu borom dafa ni la na nga fexe ba nga nëbb ko.
Yéen daal da ngeen a fiir rek, yéen daal fiir.
Non, du question fiir, du question fiir, du question fiir, li dafa metti.
Am xanaa xamoo yéen góor ñi, yenn góor ñi ñu ngi ko sañ a wax.
Non, non, c'est trop.
ñi nga dagg Ñi nga dagg xolu xale jigéen te rendre ci compte.
Mais amuñu droit nag dund nag bëggee.
Des squelettes cadavres ñooy def si dëkk bi.
Léegi am dund bége ba ci lan?
Ba ci lan?
Dund bége ba ci ki nga xamante ne ni tey yaa ko war a bégal. Bégal bi ñëpp nga war a bégal. Bégal bi yemul ci Adji Mass kese, yemul ci man, yemul ci keneen.
Mais kii doog a ñëw tamit nag dañu koy bégal aussi.
Waaw, nañ ko bégal. Mais bégal ba na ànd ak bégal bi na ànd ak sutura.
D'accord.
Bégal bi na ànd ak sutura. Kenn ku ci nekk am nga sañ-sañu dugg sa biir nekk feccal sa jabar bu la neexee.
Waaye
Yéen ñaar la concerné. Concerné wu Jean ni Paul. Bu la neexee demal ak moom fu la neex.
Su ma leen déggee daal yi am les polygame yi, bu ñu takkee beneen jabar.
Changement day am.
Non, li ñuy def ak jabar boobu noonu dañu ko war a nëbb, pour ñeneen ñi bañ ko gis, si je comprends bien.
Pour ne pas faire du mal à ki nga nekkal.
Pour ne la, n'est-ce pas, déstabiliser. Merci. Loolu la, parce que góor jigéen bu nekk ci stabilité am toog nga ñëw takk jabar, yow xam nga ni miss mënul toog fii. Aziz Ndiaye bu ci toogee ndigg la dama na ci saasi mu jël xale bi di foo mun waxante te Yàlla tax, ndax miss dugul jeeg, macha Allah. Xam nga loolu yaa ngi tooñ nit ki wala nga koy indi régime alimentaire, dafa metti.
Ma su ma doon miis.
Gis nga man Aziz bu jëwee Dinaa ko fekk baal boraax du ko def.
Bu xale ba toog.
Bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, terewul yenn saa ñu laale. Olof Njaay moo koy.
Man dama fiir.
Après tout.
Man dama fiir.
Aussi mën nañu ko waxtaanee parce que je pense que ni comme ni ngeen ko waxee.
Non, dañ koy ñaanal sax.
Kilifa la.
Kilifa la, merci beaucoup. Te miis sax dañ koy ñaanal, dañ koy ñaanal te di ko ñaax. Ni ko bu fekkente dafa dem na delluwaat toog ci sëyam. Parce que dem bi tamit Dem bi amul rendement.
C'est pas pour le moment. Non, non, c'est pas pour le moment. Attention. Dem am na rendement or amul rendement, c'est pas pour le moment. Parce que pour le moment jëkkëram dafa jënk ba wan ko ko. Ba pare daf ko ba pare dañ ko téye ci ay loxo. Xam nga góor gu nopp kenn, góor gu nopp du dégg. Góor gu ndaw day, góor gu nopp day làkk léegi olof, nga ni ko est-ce que tu aimes, français lay continuer ak yow. Dootu ko tay. Lu leer laa la wax.
Alors en tout cas, divorce ou pas, gis nañu daal pour le moment ñun amuñ ci lu ñu leer, mais ñi nga xamante ni bind nañu, weddiwaat nañu ci loolu daal la ñu mën a yemagul. Mais li nga xamante ni mën nañu ko commenter muy image ak vidéo yi nga xamante ni ñu ngi koy gis ci diggante Aziz Ndiaye ak ki nga xamante ni moom mooy deuxième femme am di Aïcha Rassoul Gningue.
Dafa metti.
Les Sénégalais nag sont libres de tout commentaire. Di nga dégg commentaire bu ci nekk. Ñii nee nañ ils en ont le droit, ñii nee nañ aussi waru ko def, ndax question bi nga xamante ni dafay revenir aat mooy am na doom, te doom yoo xamante ni toll nañu.
Toll nañu comme Aïcha.
Aziz ak Aïcha ku mag.
Bon, xaw ma ko mag, mais en tout cas ñoo bokk génération.
Ok, super. Donc loolu la aussi dañ koy gisaat à chaque fois ci commentaire.
Ba pare lii sax Aziz Ndiaye daf ko war a daw. Yow imaginel depuis li nga xamante ni moo di avant gàmmu ba tey, coow Aziz Ndiaye tout le temps lii nii, Aziz Ndiaye waru ko nangu.
Depuis mariage ba léegi.
Waru ko nangu. Aziz Ndiaye c'est un grand monsieur.
Américain la.
Pétri de valeur, pétri de valeur, en classe. Aziz Ndiaye amul nit bu koy gis ci àddina te doo ko respecté.
Amul.
Amul koo xamante ni rendre le service ci biir dëkk bi. Mais am na leen loo xamante ni bu bëggee tamit salir li nga xamante ni moo di image am, ñu bëgg a xool beneen Aziz Ndiaye comme kuy kokkali wala dara, man ça me fait mal.
Super. Alors donc foofu la ñu koy yemale ba.
Ça fait mal tout le monde.
Te dafa baax, xool ko nii dara sopp ko koppati na ca kaw.
Rebondissement la, influencé ko kii bi entourage am.